Waa, xam nga man.
Te ni ñuy waxee sax seetal, seetaluñ ko de. Loolu du seetal de. Ah.
Egg la.
Du seetal de.
Xam nga.
Du seetal de. Parce que moom mi waxoon ne vingt, nu mu tuddati, le 28 février 2018, moom ci boppam wax na, Mame Mbaye, ne rapport am na.
Waxoon naa
Le ministre des Finances Amadou Ba ne rapport am na, 15 personnes a ko yor, xaw ma nañ leen def ba mu fuité. Ñu ko ciy jong jàmm, loolu moom am na.
Xam nga li am solo, xam nga li am solo.
Loolu am na. Fekkee nga ko wala gisoo ko?
Xam nga li am solo.
Loolu am na.
Mooy àtte nañu, ñëpp gis nañ verdict bi. Verdict bi dafa clair. Mooy Ousmane Sonko moom la ñu condamné. Moom la ñu condamné. Donc ki nga xam ne moom moo
Ça te présence am nekku fa.
Ki nga xam ne moo am dëgg.
Avocat am plaidé wuñ.
Ki nga xam ne moo am dëgg tey, ñëpp xam nañ ne moom mooy Mame Mbaye Niang. Yoon nag moom moo indi appel.
Ak témoins yi ñuy ñoom Birahim Seck dañ leen refoulé pour ñu bañ ñu témoigner aussi.
Appel bi, ce n'est pas pour la appel bi nekkul la première fois muy am.
Atte bu mel ni moom musta am.
Appel moom fi lañ ko fekk. Et fi lañ koy bàyyi.
Mais atte bu mel ni musta am.
Mais ci wàllu diffamation nga bëgg a def appel ci
Léegi léegi appel moom Ma ne l'ensemble délit, su dee délit
Amul témoin. Avocat amul.
May ko mu daanal Diagne.
su dee délit la.
Diffamé taxawul.
Allez-y, monsieur le ministre.
Su dee délit la ak su dee crime, appel dafay am. Appel moom, yow yaay estimer yow sa bopp, soit ngay le parquet, donc au nom du ministère public, wala yow nga nekk ki nga xam ne moom la ñuy tooñ, partie civile, nga estimer tu n'es pas satisfait, nga def appel, yoon dala koo may. Léegi nag yow li ñu ci undu, yow rek yow yaa ko xam. Mais li ma lay bëgg a expliquer fii mooy seen avocat yi ñoom daanu nañ complètement.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ndax daanu bi mooy ñu ngi dem di plaider ci plaider ci mbedd mi, bàyyi prétoire bi.
Déedéet, déedéet, déedéet. Yéen a daanu. Déedéet, moo tax ñu waroon leen ko nangul nag ñu toog défendre seen client.
Comme di jooy Et di wax ne sunu client bii de, su fekkee ne dem yow dem nañ appel, moom suñ ko jëlee 2 mois dem ko 3 mois, kon moom dañ koy tëj.
Déet.
Kon ñoom fi mu toll ñu ngi woo askan wi.
Déedéet.
Ci seen wax soo leen déggee, pour askan wi mën a jàppale leen.
Déedéet.
Donc d'abord défaitisme bu clair la ci côté boobu. Beneen côté bi mooy yéen journalistes yi ñu bëri temps yi dégg ngeen ko ci seen chaîne yi ak télévision yi. Am na ñoo xam ne sax dañuy wax bay jooy di ñaan Mame Mbaye Niang bu mu def appel.
Ah, mais xel mi ñu bëgg.
Donc il confirme.
Jàmmi réew bi.
Donc ñoom ñu ngi confirmer ne dëgg bi yoon jox na ko Mame Mbaye Niang.
Déedéet.
Léegi jàmm bi.
Mais rapport am na.
Su ngeen bëggee laa jàmm.
Rapport am na.
Jàmm. Xam nga jàmm moom.
Te defe naa
Waaw.
Sonko Sonko moo ko yore.
Birahim Seck wax na te bëggoon na témoin. Ci man loolu moo doon logique pour moom mu gën a
Ñu bàyyi ko
Waaw, Birahim Seck.
setal deram. Li mu bind.
Su fekkee ne dafa am document boo xam ne da koo am, na ko jox Sonko, Sonko indi document bi.
Waaw. Déedéet.
Mais Birahim Seck on peut pas être plus royaliste que le roi.
Mais mënoon nañ ko bàyyi mu Mënoon nañ ko bàyyi mu témoin.
Le roi n'a pas de document.
Mënoon nañ ko bàyyi mu témoin.
Ousmane Sonko amul document, amul këyit.
Ma ne.
Donc keneen koo xam ne da ngaa jóg ñëw fële, yow nga ne yow da nga koy taxaw, da nga koy témoigner.
Mënoon nañ ko bàyyi mu témoin.
Xam nga li ngay wax tam wékkuloo ko fenn. Man j'aurais bien voulu que Birahim Seck mu andi ko.
Kon témoin amul sens.
Mais beneen bi ma ci wax mooy yéen, en ce qui vous concerne, xam ngeen ne jàmm moom ku koy woo day wax ne Sonko suñ la wooyee sooy wuy ji doxal ndànk nga dem tribunal, parce que bañ keroog bañ la dugalee ci goliet bi, ba nga yeggee da ngaa dem ñu juger la, dara amut.
Kon témoin amul sens.
Ba nga toogee sa kër tam ñëwuloo, daal di ne juger leen, dara xewut. Donc kon jàmm ji ak ay ji yëpp mu ngi ko loxo Ousmane Sonko.
Daa déedéet.
Ousmane Sonko tey su dëkk bi tàkkee, su dëkk bi tàkkee moom la.
Déedéet. Déedéet.
Parce que moom si boppam parce que moom si boppam moo woote.
Non, ki taal dëkk bi mooy ñi bëgg a génn pour dem ñu barricade dëkk bi yëpp, ñooñu ñoo indi tension.
Dégg nga? Kon nag yéen yéen yow ak yow ak journaliste yi mel ni yéen yi nga xam ne ñoo bëgg jàmm ci réew mi, nañu dem ñu wax Ousmane ne ko réew mi jàmm la laaj.
Effectivement.
Ablaye Wade mos sa xeex.
Mu jëmmal ko.
Ah ne non non, moom je ne marcherai jamais sur des cadavres pour arriver au pouvoir.
Mais nañu génne fii lu vélo yi.
Président Léopold Sédar Senghor mosu ko def.
Waaw.
Macky Sall mosu ko def, kenn mosu ko def.
Déet, kan moo déet, Kan moo voté sans carte d'identité?
Kon moom itam il faut pas qu'il déroge à la règle. Il faut pas qu'il déroge à la règle.
Yow Macky Sall mi ngay wax voté wul sans carte d'identité.
Mais moo gën rey nit.
Kan moo rey nit?
Moo gën rey nit ah.
Kan moo rey nit?
14 personnes yi dee ci mbir mi.
Waaw, léegi loolu ñan ñoo ko war a vérifier? Ñan ñoo ko war a justifier?
Ah, mais xam nga su appel amutoon nit du dee.
Xanaa du justice. Kon ñoom bakkan Waaw.
Su appel amutoon nit du dee. Donc je crois que mon frère,
Waaw.
Léegi même ñoom Amadou Ba, li ñu def noonu loolu normalul.
li am mooy bàyyi leen bàyyi leen bàyyi bàyyi leen bàyyi leen bàyyi leen Mame Mbaye Niang mu def mbir yi naka la ko bëggee.
Waroon nañ mën a seeti ñëpp, bakkan ñëpp bakkan la.
Mais nañu waxante ak sunu waa ji Ousmane Sonko.
Nitu jàmm.
Muy bañ a convoquer l'université à la rue di leen ëri ne kaay leen xeexle ma.
Waaw, le 8 mars 2021 Wax na ne bu ñu fekki Buur Sall ca palais ba nañ dalal réew mi.
Mu bañ a convoquer jeunes yi parce que jeunes yi fi toll booy liggéey la ñu bëgg. Booy dañoo bëgg teraanga.
Booy dañu bëgg yor seen yaay ak seen papa yi. Donc ñooñu na bàyyi ñooñu bu mu leen engagé ci xeex bi.
Moo tax demuñ ci immigration bi. Parce que yorinu réew mi moo
D'accord.
Loolu mooy kii bi.
tax ñu dem ci immigration bi di rey seen bopp.
Yéen itam loolu ngeen war a wax. Waaye Mame Mbaye Niang moom, kon yéen ngeen ne Mame Mbaye Niang su defee appel réew mi tàkk. Yéen a ko wax, yow yaa ko léegi di.
Non, dama laajte en fait, dama laaj.
Non, ba ni nga ko waxee kay, da nga may da nga ne Mame Mbaye su defee réew mi tàkk.
Déedéet.
Est-ce que appelu Mame Mbaye rek war na mën a taal réew mi? Te Ousmane Sonko am dëgg, am ay preuve, am lépp. Da wax leen Ousmane mu indi preuve yi, ñun on
Waaw, mais
Waa léegi nag
attend au tribunal.
Mame Mbaye Niang, mais d'autant plus que moom jox nañ ko dëgg ba pare, jox nañ ko dëgg ba 200 millions, 200 millions en fait, dara la en fait.
Mais dëgg bi doyu ko, moom il n'est pas satisfait. Parce que un
Donc moo tax ma laaj, est-ce que amul benn rancune bu nekk ci ginnaaw wala bëgg ko yàq daal ci wàllu politique?
non, il n'est pas satisfait. Ce n'est pas la rancune. Kii mon frère, solution du rancune.
Waa déglu.
Moom satisfairul. Yow tey suñ la joxee loo xam ne yow doyu la, satisfairu la, am nga droit ne man lii doyu ma, nañ ma yokkal.
Waa léegi yow kon da ngaa bëgg, waaw, d'accord na.
Waaw, Mame Mbaye Niang nee na nañ ko yokkal affaire yi.
Yow da nga ne moom ne nañ ko yokkal.
D'accord Diagne, li ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Mais est-ce que moom it yow da nga bëgg kon appel bi muy def, ña fa def 8 ans, ña fa def 10 ans, ñu bàyyi fa appel yooyu yëpp, jël bu Mame Mbaye atte ko ci 5 mois, jël bu appel Mame Mbaye def ko ci atte ko pour éligibilité Sonko.
Non. Ma ne Karim dans ma ne Karim dans combien de temps la?
Yéen loolu ngeen soxla.
Karim dans 5 mois lañ ko jugé. Appel yëpp.
Ah waaw, parce que pour éliminer ko woon, pour éliminer ko.
Ah? Non, ak ñeneen ak ñeneen.
Non, pour éliminer ko.
Kii
D'accord, léegi Diagne, li ma bëgg a laajte,
Tey
Khalifa Sall
Diagne,
dinaa wax, non,
ak ñeneen.
li ma bëgg a laajte
may ma tuuti ma am lu ma, waaw, may ma tuuti, monsieur le ministre.
Y a beaucoup de gens, y a beaucoup, voilà. Y a beaucoup de gens yoo xam ne dañ leen jugé fii.
Waaw, may ma tuuti. Waaw, pour éliminer.
Dañ leen jugé, dafa leen appel.
Waay.
Léegi nag c'est le juge seul qui estime que dans son intime conviction que kii tey laa koy woo wala suba laa koy woo wala gannaaw suba.
Ah waaw, d'accord, parce que déedéet, parce que déedéet,
Su juge bi yéen vous êtes satisfait, yéen juge bi. Vous n'avez pas attaqué le juge bi jugé Sonko.
Sonko.
Yéen ñëpp attaqué wu leen ko. Yéen da ngeen see kontaan.
déedéet, nuñ ci kontaane, déedéet.
Le juge a fait son travail. Ñun d'accord nañ ne le juge a fait son travail.
Non, ñun mu neex, xoolal, mu neex ak mu naqadi mooy mu neex ak mu naqadi li
Mais comme il a fait son travail, mu jox leen loo xam ne vous êtes satisfait.
D'accord Diagne,
Non, may ma, non, je termine, je termine.
dëgg lañ gëm, mu neex
allez-y, waaw.
Ma ne juge bi, ma ne juge bi, ma ne le juge là bi àtte affaire bi kay taxaw ma.
ak mu naqadi dañoo assumer. Waaw
Il a fait son travail.
waay,
Dans son intime conviction, moom xalaat na ne lii su ko defee, alors moom la war a def, def na ko.
waaw
Léegi itam lépp parquet, procureur, dans son intime conviction, bàyyi leen ko moom itam ah moom itam mu def appel am, bàyyi leen Mame Mbaye mu def appel am.
waaw. Non, procureur Mame Mbaye ngay wax, bul ne procureur, procureur Mame Mbaye. Non, procureur Mame Mbaye, pas procureur de la République.
Dafa appel.
Mais xanaa ko ñun, attends,
D'accord,
Procureur Mame Mbaye.
attends, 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 ñun rus nañ wax ne juge bi juge Sonko la.
allez-y.
Duñ ko wax parce que juge bi non.
Ah, wax nañ ko kañ? Ah, Mansour Faye waxul fii nii waa Cour des comptes waa ay Pastef Ouzin, yow Mansour Faye waxul ne fii nii Cour des comptes ña fa nekk waa Pastef lañ.
Man donc duma ko wax mook man duma ko wax bokk. Man j'estime que woy ma. Waaw. Waaw, d'accord. Yow xama non.
Am na amul?
Waaw, woy ma.
D'accord,
Non, am na wala amul?
Non, yow da ngay convoqué yoo xam ne ñëwut.
Déedéet.
Ma ne dama ne
d'accord, léegi li ma bëgg a laaj Diagne un peu, allez-y.
Non, dama ne ci Cour des
Diagne, Diagne,
Allez, may ko mu daane, may ko mu daane,
comptes bi laa wax, ci Cour
Diagne,
ma ñëw si yow.
des comptes bi laa wax
Diagne, le juge dafa yor autoroute am boo xam ne moom ci la war a jaar.
Allez-y monsieur le ministre.
pour éliminer.
Non, juge bi àttee Sonko éliminé woo ko.
Dama ne
Juge bi su ko éliminé woon tey da ngeen koy attaqué.
dama ne pour justice bi, pour éliminer mu am éligibilité,
Parce que le juge li mu wax dafa leen favorable. Parce que yaa ngi commencé di attaquer le parquet, di attaquer procureur. Parce que procureur bi li mu def neexu la.
parce que le parquet dépend ci ministre de la justice.
D'accord.
Waaye mais tax yow attaqué woo juge bi?
Waaw, parce que juge bi da nga ne sur son conviction, si
Lu tax? Attaqué woo juge bi?
Son intime conviction.
conviction, intime conviction lay kii, mais parquet bi fu mu dépendre, fan la dépendre parquet, fu mu dépendre parquet, fu mu dépendre?
Waaw, oui. Fan? Waa dama ne mais le parquet n'a pas le dernier mot.
Non, mais le parquet fu mu dépendre?
Non, attends, attends. Le parquet avait demandé 2 ans ferme.
Ouais.
Ma ne wuy ma, le parquet avait demandé 2 ans ferme.
Waaw, fu mu dépendre? Fan la dépendre? Ci ministre de la justice.
Le juge joxe 2 mois.
Justice bi fu mu dépendre? Ci Macky Sall.
Do non, non, non. Parquet bi ak Mame Mbaye ak Sonko ñoo yem.
Déedéet, déedéet.
Ñoom mënuñ ko jugement bi dara. Ah, le parquet avait demandé 2 ans.
Ah waaw,
Est-ce que parquet bi su amoon la mu bëggoon, juge bi topp ko?
Juge topp ko.
waaw, mais pour influencer.
Donc juge bi, c'est lui le maître. Le maître, le maître atte bi, c'est le juge.
Merci.
Le juge moom moo estimé ne 2 weer la.
Waaw,
Léegi 2 weer la.
waaw.
Mais kon kay may leen ki nga xam ne mooy procureur bi. Moom itam mu dem ne 2 weer yii yoon may na ma, ànduma ci, man tam damay def recours. Il a fait son recours.